Salaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bu ñu jógee ci safar gi, ñoo ngi jëm ci màggal gi. Di leen fàttali ni buñ nee màggalu Touba, di leen wax ni yéen a ngi fii Touba Espagne, Palma de Mallorca. Di leen wax ni bu ñu waxee fii màggal, il faut am na kuréel goo xam ni kenn mënu ko bañ a tudd fii ci Espagne, Palma de Mallorca Arenal, muy waa Xidma, ñoom ñi nga xam ne ñoo ko res. Ndeysaan, macha Allah, ñu ciy def liggéey bu am solo. Léegi nag ñu fas yéene leen a wax fi nga xam ne fa la waañ war a amee, incha Allah rabbi. Ñuy jox suñu jëwriñ, macha Allah, Serigne Baara, bu ko defee mu leeral kàddu yi. Kon Baara, sëñ Baara, ñu ngi lay déglu, bisimilah.
Di xamal dongo yi rek, waa xidma bi, que ni fii lañ fas yéene toggee màggalu Tuubaa gi ci kàttanu suñu borom. Fii mooy dernier rond point bi nga xam ne boo ko wëree rek da ngay daal di jël autoroute bi. Waaye carretera bii ngay jël Sarankasa bii nii. Carretera Sarankasa bii nii moo jëm ci bërëb bi ñuy toggee. Daanaka boo fi duggee lu toll ci 1 kilomètre rek ngay daal di daw, daal di fay àgg. Moom yomb naa ñëw lool, yomb naa ñëw. Moom bâtiment bii ñuy séen la, fi lañ fas yéene togg xéewali màggal Tuubaa yi 2022 bi. Bâtiment bi moo nekk nii, nga xam ne boo jugee ci rond point bi rek, boo ñëwee ba daw lu tolloog 1 kilomètre rek wala doo ak 1 kilomètre. Bërëb bi moo nekk nii. Ñaan rek sëriñ bi defal ñu xéewal ba ñu dundal màggal gi ci jàmm ak salaam ci doole Cheikh Ibra Fall.